Miroir régional daf ñu yóbbu dëkk bu ñu naan Njaañ. Askan wa nag ne lu jëm nag ci 2 fan, maanaam la ñu taxawal ngir rek amal ci ay consultation médicale. La ñu bëgg rek mooy fexe ba ña yeewoo foofu mu bokk ci diwaanu Njàmbur, ñu mën a am ci paj mi ca na mu jàppandee. Thierno Fall la ñu fay fekk.
Ndaw ñi di yëngu ci wàllum wér-gi-yaram bokk ci kuréel gu ñu duppee SOS Maladie Sénégal ñi ngi woon fii ci commune bu Njaañ, muy ab équipe médicale bu nga xamee ni bëri na ay spécialité yu ko composé, teew fii ci diwaan gi ngir nag saytu wér-gi-yaramu askan wi.
Li ko tax a jóg mooy fexe ba ñi nekk ci dëkk bi mën a jot ci médecins yi fi ñëw ngir mën a faju te duñ leen laaj dara ci spécialité yu bëri, moo xam médecine générale, gériatrie, pédiatrie moo ñuy faj ndaw ñi, gériatrie moo ñuy faj mag ñi, cardiologie ci li jëm ci mbirum xol, ak gynécologie ngir mën a saytu wér-gu-yaram soxna yi.
Mbooloo mi fi teewoon bëri nañ lool, waaye ku ci ne ak jàngoro bi nga fi indaale, ñii di docteur yi ñoom seet nañ la, may la ay garab.
Pathologie ñu fi gën a ràññeeku bokk na ci ay kaaw palu, am na tamit ay kaaw cardiovasculaire, maanaam feebaru xol, ñi ngi def test ECG ak yooyu noonu. Am na tamit ay kaaw gynécologie, maanaam feebaru soxna yi, ak ay kaaw ak yenn yu sew sewaan yi mooy am xam feebaru saan ak wala xeetu mel noonu daal.
Journée de consultation ophtalmologique, ñi nga xamante ne ñoo am tawati bët ñëpp indi woon nañ leen fii démb. Su ma jumul ci statistique, yaakaar naa ne consulté nañ fi 163 personnes. Consulté nañ leen fii, kenn ku ci nekk consulté nañ la, jox la ay lunettes nga xamante ne bi ne yow moom di nga tàggoo ak ay bët yu métti. Ñi ñeneen ñi bind leen ay ordonnance, ñeneen ñi te nga xam dañoo am ay cataracte, jox leen ay rendez-vous ba leen opérer bientôt, incha Allah, d'ici la semaine prochaine.
Journée médicale bi nag bokk na ci li ko tax a jóg jàppale askan wi ñu saytu seen wér-gi-yaram, rawatina nag ñi nga xamee ni seen loxo jotul seen ginnaaw.
Bisu tey bii nag dinañu permettre kenn ku ci nekk xam maladie, véritable maladie bi nga xam ne ni moo nekk ci yow, te doo ci fay benn frais. Parce que boo xool tamit poche yëpp tolloowuñ. Am na ñoo xam ne dañuy dund ak maladie, dund ak moom lu yàgg, mais seen poche du ko mate, lu ñu lekk la ñuy tal ba day tax duñ mën a dem hôpital. Yaakaar naa ne nag bu ñu ñëwee fii def ko fi, ki am dina ñëw, ki amul tamit dina ñëw. Kon yaakaar naa ne lii lu baax la ci population bi.
Xalaat bu ni mel nag benn la ci innovation yi nga xamee ni si initiateur bi di Serigne Mor Diagne, di chef religieux fii ci diwaan gi, indi na ko ci journée sant Serigne Touba bi nga xamee ni si at mu jot da koy amal fii ci diwaanu Njaañ.
Ndax bu njëkk ñoom côté diine bi rek, religieux bi ci lañ ko daan jagleel, mais ñu gën koo yaatal ren def ci wàllu développement, maanaam suqali dëkk bi. Ndax développement, bala ngay taxawalu bis, nit ki koy taxawal war na nekk ci en bonne santé déjà. Nit ki fi nga koy def tamit war na nekk environnement bu nga xam ne si bu propice la, bu set sell. Loolu lépp ñu taxawal ko, mu ñu gis ko tey ci dëkk bi. Ñëpp na kontaan ci bu baax a baax a baax, di sant sëriñ bu baax a baax, Yàlla gën koo fee yàggal.
Ci diirub 2 fan, lu jege 300 doomu aadama, équipe médicale bi daal dinañ leen di saytul seen wér-gi-yaram, may leen ay garab.
Aywa, ñu sant bu baax Thierno Fall ci miroir régional bi foofee diwaanu Njaañ. Ñu jàll ci leneen, muy li nga xamante ni si moom mooy société. Jégalu mbokku téléspectateurs yi, léeg-léeg da ngay xëy rek am envie reetaan reetaan bu bëri bi, mais bon, on s'excuse quand même. Aywa, ñu dem ci li nga xam ne moom mooy société foofee ci diwaanu Fulaadu. Dañu gis na nag zone de transit la, maanaam ñi fay wàcc di jaar beneen réew, moo xam ñuy génn wala ñuy dugg, dafa bari, rawat na nag ñi nga xam ne dañuy dem tenter ji seen chance, génn dem tukki, partir à l'aventure. Ñu bëri nag bu ñu dellu si waatee, dañoo taxaw rek nee ñu ngir xool leen Lu jëm ci seen xel, maanaam fu mu toll, loolu ñu naan santé mentale lañ ca jublu rek mooy jafe-jafe yi nga xam ne jànkonte nga ko, boo dellusee ñu xool la, waxtaan ak yow, dalal la, tatagal la. Duñ ci sori, dañuy dem ca Fulaadu fekki fa Abdoulaye Diallo.
Bu yenn diwaan yi barilee ay ndaw yi tukki jël gaal, fi ci Kolda dafa mel ni mbir mi daa wàññeeku lool. Donte loolu waaye diwaan bi bare na ñi tukki woon biti réew ñu ñibbisi, waaye ñu bare ci ñoom daldi indaale feebaru xel.
Mais lu ñu seetlu mooy projet yu bëri développé nañ ko fii, maanaam xale bu jógee fa la ñëw nekk ci ay jafe-jafe, ñu ànd ak suñuy partenaire defal leen ay projet, maanaam financer leen xaalis donc pour ñu def liggéey. Mais gis ni après bu ñu doxee seetlu, ñu gis ne projet yu bëri mënatuñu dox ndax ñi koy yor daanaka seen xel dalul. Ñii sax xaw nañu seen xel, mun nañu ne seen xel dafa yëngu. Ñii dem nañu ba daanaka mëntuñu dund ak kenn parce que xalaat nañu ñu ngi leen di xool bot bu bën, ñu ngi leen di xool ne comme dof, ñu ngi koy xool ne comme koo xam ne ki yaafus la. Donc loolu yëpp dafay naxasal xale yu mel noonu. Te ñëpp ñu fexe aussi boole wàll ci xale yi nga xam ne dañuy waaj a dem, moom la ñu naan les jeunes en situation de risque.
Ngir indil ñooñu ab ndimbal, kuréel bu ñu duppee La Lumière moo lal ab projet ngir loolu.
Dem nañu waxtaan ak 250 xale yi nga xam ne dañoo demoon te ñëw, te gis nañ ne daanaka 100 boo jël, 90 ak lu teg da am nañu lu leen métti. Ñii tëddee nañu leen, ñii dañu leen liggéeyloo te fayuñu leen, ñii dañu leen xas fu ñu nekkoon, ñii tëj nañ leen, ay jigéen fekk leen fu ñu leen tëj, ñëw jël di leen fay xaalis di leen tëdd. Donc xam nga ne kooku ku Yàlla def bu ngay dem, sa waa kër wala sa yaay wala sa mbokk yëpp ñoo dajalal seen alal dem. Su demee ba nga xam ne nga daj loolu yëpp, ñu la aussi ñibbsil, nga ñëw nga nekk ak gàcce, nga nekk ak kersa ci biir kër gi, pour nga nekkati nit boo mun a ànd ak société bi, boo mun a bokk ci ñiy liggéey di boo mun a bokk ci ñi di def développement, dafay jafe.
Ñooñu nga xam ne ñooy ñi tukki woon te ñëwaat, bu ñëwee dañuy rencontrer problème yu bëri et par conséquent dafa laaj ñu jàppale leen si matériel, si financièrement, mais également li gën a ñor, li ñu gën a ñor tey mooy si côté santé. Donc foofu noonu il faut que projet bi ni looloo ko tax a jóg nag, maanaam pour ñëw aider ñooñu nga xam ne ñoom ñoo tukki woon te ñëwaat, pour ñu gën a mën a am insertion sociale bi, bokkaat ci nit ñi, pour que à l'avenir ñoom aussi ñu mën a éviter di dem di tukki wala yu demoon di rencontrer ak problème.
Ñoo ngi fas yéene amal si ay activités yu bëree bëri.
Donc projet bi nag dafa ñëw pour jàppale migrants yooyu ak jeunes yooyu, bu ñu feebaree ñu mën a dem faju facilement comme il le faut si structure de santé yi, si poste yi wala centre yi. Beneen bi nga xam ne projet bi daf siy liggéey aussi, dañ seetlu ne que xale yu bëri seen waajur yi dañ génne woon xaalis bu bëri, jaay seen njur, jaay seen i matériel, jaay seen alal pour financer xale yooyu ñu tukki bitim réew. Donc ñooñu bu ñu ñibbisee, en général dañuy jàpp ne que mënatuñu tekki seen aduna. Des fois ñenn ñi dañuy ragal a génn seen kër ngir nit yi ñu leen di xoolee wala société bi lu muy wax ci ñoom, regard stigmatisation bi nga xam ne aussi dañ koy faral di am: kii de dafa demoon bitim réew, ñëw na amul dara, kii de tekkiwul, xoolal moromam am nañ li, moom amul lii. Yooyu noonu yëpp boo ko boolee, ñooñu dañuy dund ak stress yooyu ak traumatisme yooyu. Moo tax ñun suñ projet bi bëgg a ñëw jàppale leen carrément pour ñu mun a remonter stress yooyu, ñu mun a résilient, waaye du fa yem rek, ñu mun a commencer entreprendre ay activités, ñu mun a njëriñ société bi nga xam ne fa lañ nekk. Beneen bi nga xam ne aussi projet bi daf siy liggéey mooy communauté bi yëpp la ñu mobiliser: relais santé yi, bajenu gox yi, association maître coranique yi, jàngalekat yi, enseignants yi.
Donte mbirum tukki jël gaal wàññeeku na ci diwaanu Kolda, waaye ñiy xeex mbir mi taywuñu benn yoon ci ñaax bi ñu doon ñaax askan wi, rawatina ndaw yi, ndax ñu des ngir tekki fii.
Aywa Abdoulaye Diallo, loolu nga indi nag muy sujet d'actualité. Bu fekkee wàññeeku na ca Kolda itam, ci réew mi gox yi fasantikoo yi ay ndaw a ngi taxaw temb ngir dem. Bi ci mujjee nag xam ngeen ne mooy gaalu Looco boobu bëggoon a dem te foofu takk der ya am liggéey bu am solo, jàpp leen fële ca diwaanu Ndar, am ay bakkan yu des. Donc muy wax ne actualité la. Et puis Mortala, fi jamono toll, nit yi jaaxle nañu, les jeunes sont désemparés, moo xam góor wala jigéen, et ils sont prêts à tout pour génn ci situation bi. Malheureusement bu ñu demee, ñi ci àgg am na, mais li ñu gis fan yi mooy soit sa bakkan des, nga faatu, ñàkk sa bakkan, ñaanuñu ko, wala nga dellu siwaat. Mais boo dellu siwaatee quand même mun nga ànd ak instabilité boo xam ne buñ la assisté wul mun na indi coono, parce que sa xel mun na dem, parce que li ngay dund ci aventure quand même, c'est limite, c'est inhumain.
Mais mooy histoire xale boobu rek dëkkoon Côte d'Ivoire, ñu policiers yi dab ko ci autoroute France yi, mu naan day dem Côte d'Ivoire di dox.
Te alors que France dañu tere ngay dox ci autoroute bi. Mais ci rebord yi la doon dox pour ni day dem Côte d'Ivoire. Xam nga kooku xelam nekkatu fi. Ñu yóbbu ko police, mu ni damay dem Côte d'Ivoire, bàyyi leen ma, damay dem. Bon, parce que li mu dund France tellement metti na. Tellement nekkatul, mënatul, amatul fu mu tëdd. Amatul lu mu lekk, jaaxle na. Mais xel mi dem na. Donc yu mel noonu aussi, je pense am na ay traumatisme yuy topp xale yi.
C'est ça.
Lu mel ni peut-être dina dimbali ñu jéem leen ci faj. Bu nu ñibbisee am ñu leen dalal, wax ak ñoom ni leen tout n'est pas perdu. Jéem leen remobiliser waat. Parce que quand même seen état moral day nekk à plat zéro. Bu ñu amul ku leen booster tuuti rek, ñu perdre seen sago. Te voilà, donc yu mel nii vraiment dañ koy rafetlu.
Dañ koy rafetlu, Cheikh.
Waaw, je pense que déjà liggéey bi foofu la commencé ci camp réfugié yi. Xam nga déjà ñay rëcci ñoom déjà suñ leen recueillir, jàpp leen ba yóbbu leen ci camp yooyu, ay séquelles yu doy waar la ñuy jëlee ci gaal yi. Ñoom dañuy nekk ak ñoom di ci gis ñoo xamee ni pratiquement départ nañ. Te fekk li leen taxoon a dugg ci foofu sax duñ ci mënati jot. Dinañ toog diir bu yàgg, ñenn ñi duñ ci mës a jot. Parce que seen xel dem na carrément ndax voyage bi ñu dund. Horreur yi ñu gis ci yoon bi. Parce que ngay gis kuy dem ñëw àndaloon ay nit, gis yi une dizaine faatu ci say bët. C'est pas évident nga dund ko. Imaginel nag ñii tamit nga xam ne dañuy dem dund loolu, ñu delloo si waat leen fii. Day gën a doy waar. Wane ni cellules yi nga xam ne ña ngi koy def foofu ci dëkku tubaab yi, ñu leen di prendre en charge, suñ ko amee fii tamit mooy gën, parce que vraiment c'est pas évident comme situation.
Ah, c'est pas évident, Chérif.
Oui, suivi psychologique, je pense que lu am solo la ci loo mën a gis, parce que borom xam-xam yi comme moom lañ jàng ngir di dimbale nit ñi ci wàllu, surtout wàllu immigration, parce que dafa bari ay obstacles yoo xamante ni surtout ni ñu koy defee fii, parce que immigration irrégulière la. Doo jaar ci yoon yi normal yi pour dem et lu ne ngay gis. Gis nga fii déjà pour traverser désert, comme son nom l'indique, déjà jafe-jafe yi ñu ngi ci ay camps de réfugiés, ñu leen di torturer ay da nga fay gis yoo xamante ni day waar la. Bërgi dem gis nañ, on a vu des Sénégalais yoo xamante ni dax la ca Maroc lan gaal ga teere. Y a des femmes yoo xam ne dañ nekk enceinte. Gis nañ ci ñoo xam ne dañu am Covid, am jafe-jafe, bëgg ñëwaat Sénégal. C'était difficile parce que les frontières également sont fermées. Comme ni ko Dia waxee, témoignage yi nga xamante ni gone jël gaal yi ci Barça wala Barsaq dañ koy wax, nit day faatu. Mais des fois sax ton propre frère wala ku la jege, mais les gens sont obligés jeter le corps ci géej gi. Continuer yooyu yëpp bu ko doomu aadama yi, je pense que il a besoin ñu koy dimbale ci wàllu woowu, parce que boo xoolee même fële ci bitim réew, ñoom bu ku ci rëcc ba egg fa, ñoom ñoo lay njëkk a gàttandu, muy ay psychologue yoo xamante ne après dina ñëw jéem la aider, parce que gis nañ voilà bu ñu defulee mën nga fa duggee quand même sa xel daal di dem. Et je pense que c'est bien comme initiative yooyu aussi ñu koy amal ci loo mën a gis. Ñu ngi doon wax même sport bi ñu wax léegi, de manière générale les gens, waaw, pour nga am mental da ngay am ay psychologue yoo xamante ni des fois dañ lay defal di la kii pour yenn yi nga mën ko surmonter.
Jaar si géej ak gaal goo xam ne mun na xar à tout moment, sa bakkan nekk ci xottu géej, te boo rëccee ci mel noonu, pas forcément di nga am jafe-jafe, mais du jóg ci sa xel li ngay dund. Je pense que boo seetaanee La Pirogue bu Moussa Touré rek bi amoon étalon de bronze de Yennenga, su ma jumulee ci FESPACO 2013, dellu siwaat na ci ay réalités africaines yoo xam ne da ngay gis ku nekk ci gaal, finalement y a quelqu'un même qui s'est suicidé, parce que dañuy dem ba benn moment nekkatuloo ay nit. Donc ñooñu ñi ci rëcc, je pense bu ñu ñëwaatee soxla nañu ñu aider leen bu baax a baax. Et puis on remercie Abdoulaye Diallo ci élément bu am solo boobu mu def, di bàyyiwaat xel rek bu baax ci immigration irrégulière boobu ñuy wax, muy mbëkk mi. Actualité la, ñu fàttaliwaat ko semaine bi ñu génn Saint-Louis, njombe am na fa, ay bakkan yu rot. Et puis on a vu quand même une image virale d'une femme retrouvée morte dans une pirogue, et gis nañu kenn ci ñi nekk Europe te di leen gàttandu sëngeem na jafe, am na jafe-jafe masamaak njabootu soxna soosu. Donc ñuy remercier bu baax Abdoulaye Diallo. Aywa, ñu dem ci ponk bu mujj bi laata ñuy songu ñaareelu pàcc bi, li ci yéenekaay yi, Chérif Dia lañ ciy àndal.